Jëmee si bis bu mag, Alburax tëgg ko. Alburax def plateau bu bees, ñu jël ay mag teg leen si plateau, nan wax Balla Gaye 2 dëgg. Gis nga làmba ji bul far farloo wala nangam. Posé question yi nga ko war a posé, wax li nga ko war a wax. Parce que loolu day jaaj mbër. Mais xam nga Sénégal moom, ku yor sa weccit noonu neex ngay doxalee. Waaye ñun ñu nekk si réseaux sociaux yi ak ñun ñu ñuy invité, duñ ko si bàyyi, parce que man dinaa génn def plateau wax Balla Gaye li ma ko war a wax. Da koy dégg de.
Loolu d'accord naa ak yow, ndax question yu pertinente yi ñu doon xaar gisuñu ko si plateau bi.
Dëgg la.
Ba pare làmb loolu moo bindoo noonu quoi. Balla Gaye bi ñu ko indee si plateau bi, gars yi daa am lu ñu bëgg a dégg mu développé ko si diggante ak Siteu, mais nekk ay raay raayal foofu. Je suis d'accord avec toi. Loolu moom bu ëllëgee waa Albourakh bu ñu defati plateau, nañ xool xamante ne mooy Modou Mbaye.
Goro, Goro, est-ce que doo déplacé wu tuuti?
Wala ñu xool keneen koo xamante ne tey la, parce que làmb xale moo koy def, làmb xale moo koy def. Nañ ñu xoolal Modou Mbaye wala ñu xoolal ñu Lamine Lutte TV, comprendre nga? Mais mag ñi dëgg la, xam nañ dara ci làmb, mais jamonoy 1972 lañuy wax. Tey boo gisee plateau bi yëpp ay Mbaye Guèye lañ doon wax, suñu papa yooyu, Yàlla na Yàlla xaare àjjana, comprendre nga? Mais làmb tey quoi, jar na ñuy fàttaliku làmb démb, mais buñ ci yàgg. Boo xoolee pa kii, pa Xaarim Samb, téye na temps bi lu war a mat 15 minutes, moom kese mooy wax. Posé wuñ Balla Gaye question, Pawlish Mbaye développé wul, kenn développé wul. Loolu rafetlu wuñ ko. Góor a eggale li nga doon wax.
Goro Mbaxal, Goro.
Jégalu, dama doon jël reer bi, reer bi laa doon jël.
Boo fi laajee ba jeex moom amoo du la jox reer, mooy jox reer.
Ama sañ Sañ-sañ.
Waaw. Waaw, Issa amul appel.
Sañ-sañ, Siteu bu
Maa lay dégg, waaw. Maa lay dégg, Waaw.
Yaa ngi may dégg? Sañ-sañ, Siteu tey bu nekkoon Sénégal, ñu invité ko Alburax, invité ko Alburax, dina dégg lu mu musul dégg te dinañ ko laaj lu ko musul laaj. Kon nan yamale ñu làmb, parce que làmb jooju koroog rek jaayaat na boppam. Xam nga, waaw, man loolu laa amoon lu ma siy wax, loolu laa amoon lu ma siy wax, di leen wax ni làmba ju neex la. Tey bu Balla Gaye defee benn comment dire, live si kanamu Fadam, ñu Siteu dugg si live bi, ñoom ñaar ñu am lu waxante. Sénégal di xaar tey Alburax woo Balla Gaye, gars yi war nañ dugg xuus wax Balla Gaye ni nga lii nga lii nga lii nga si làmb, lii nga si làmb. Waaw, man daal loolu laa am pour wax.
Loolu Loolu rafet na, loolu rafet na.
quoi pour l'instant nii.
Ñu ngi ñëwaat si yow. Abo Fiw, Abo Fiw, est-ce que jotul plateau yu mel nii nga xamante ne comme plateau yu mag yi nga xamante ne moo amoon tey, est-ce que jotul ñu woo booyu ndaw yi jox leen ko ñu gérer ko, parce que làmb xale.
Non, même boo ko joxul booy ndaw yi sax, nga boole génération démb ak tey. Déggoo li ma la wax? Nee naa la Père Bécaye génération démb la, mais dafa jël génération tey boole ko, boole démb ak tey la jaxase.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee apport bi ko buur ak Fadam di defar ci plateau boobu, ñooñu ay génération tey lañ quoi. Léegi nag des fois ci biir waxtaanam day jëlee démb indi tey, mais boo des fois gars yi dañuy insister ci tey kese. Boo xoolee démb plateau bi, ay xale rek la invité, mais débat bu pertinent nga gis quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax daal li ma leen di wax daal mooy Alburax ñu ngi marqué seen empreinte ci làmb, ñu ngi jéem a créer ci làmb, mais nañ jaxase génération démb ak tey. Bu ñu fi mënul jëlee démb, nañ boole démb ak tey quoi. Parce que am na ay gars yoo xamante ne ñu ngi ci biir làmb ñoo xam ne ñu pertinent, parce que tey plateau boobu tey bu fa Balla Diouf toogoon rek tey dina xaw a équilibré tuuti quoi. Waaw, muy combat bu neex. Dégg naa nag intervention bi Balla Gaye def ci diggante bi mu doon def ak Siteu, li mu doon wax ak Siteu, jox ko Maajoor, jox ko leen bi.
Waaw, jégalu na de.
Waaw, mais c'est normal, c'est normal, c'est normal, parce que man nag tout sauf saaga quoi, vraiment.
Dëgg la.
Parce que fa làmb ju ne jaay na, làmb ju ne Balla Gaye numéro 2 jaay na ko fi. Làmb bu ne jaay na ko fi. Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo moo gënoon tàng, mais malgré da nga doon, malgré bu doon am saaga sax doo ko dégg quoi, vraiment. Tey gis nañ Balla Gaye boo xamante ne Balla Gaye bu dal, Balla Gaye boo xamante rassuré na ay supporters am, mais damaa bëggoon tey mu wax ci diggante moog Siteu, dugg ci biir combat bi xuus.
Mais amul ñi nga xamante ne ñoo ko mën a développé loolu tamit.
parce que Parce que combat la am abo Balla Gaye combat la am abo. Balla Gaye combat bu doy waar la am, combat bu dangereux la am, combat la boo xamante ne ku bëri mbokk la Balla Gaye di bëreel actuellement nii ci làmb.
Ku bëri coow.
Waaw, parce que làmb day toll foo xamante ni abo, làmb day toll foo xamante ni garab la abo. Chaque jour ma wax la ko. Saa boo xëyee roose ko day màgg. Siteu moment bi ñu nekk dafa nekk yaakaaru ili, dafa nekk yaakaaru séeréer si. Tey fi Yaxya Jóob toll woon ci làmb la Siteu toll ci làmb. Léegi nag combat la boo xamante ni décision moom moo koy gagné, parce que manque décision moo ko ñàkkloo contre Modou Lo. Làmb la joo xamante ni abo Siteu dafa war a bàyyi, dafa war a boole li ko neex ak li ko naqari ci làmb, li ñoom pimpi di wax ak ñëpp entourage li ñuy wax, loolu lépp Siteu moom mooy nekk ci biir géew. Biir géew abo, décision moom moo koy gagné. Abo day am bis yoo xamante ni yow yaa koy jëlal sa bopp, foqar ñi nga koy def. Am bis yoo xam ne da nga koy séddoo, mais bis bi Siteu jëm, lu ci séddoo Balla Gaye lu toll ni tarfatal ay ni rek dina ñàkk bis bi.
Nangu naa loolu.
Abo bis bi Siteu jëm abo, détermination moo koy gagné, envie moo koy gagné, mais bëgg moom moo koy gagné. Fit moo koy gagné, jom moo koy gagné bis boobu, parce que Balla Gaye bi mu ci tolloo situation bi Siteu toll ni bi fi Balla Gaye tolloo dafa battre ñi fi mën, jël li mu soxla ci làmb. Kon nag Siteu moment bi ñu nekk mooy le grand perdant ci combat bi. Bu ko pertee moom mooy le grand perdant ci combat bi, parce que réussirul ki nga xamante mooy Lac de Guiers numéro 2, réussirul ki nga xamante moom mooy Modou Lo. Boo réussir ci Balla Gaye rek, kon bu la neexee dañ naan foofu amoo fa place quoi.
Mais gisoon na Siteu combat bi da koo bëgg, moo tax mu teel a dem États-Unis pour préparer ji Balla Gaye numéro 2.
Mais nag abo, bëgg combat bi mën nga entraîner, mais bëgg combat bi mooy ci biir géew gi la nekk abo. Ci biir géew gi, ci biir géew gi la bëgg combat bi nekk. Parce que tey Siteu, tey jii tey dañoo waroon wax Siteu roi des arènes la abo. Côté boobu laay waxee, mën nga préparer, entraîner ba toll ni nga war a toll. Sëriñ sëpp mën nañ la ñaanal, mais décision bi am ci biir géew gi, yow mbër mi yow yaa koy def. Moo tax combat la boo xamante ni man bugguma mu def ci biir dut ci combat bi. Combat bi defet interdit ci Siteu. Balla Gaye def mu fi tege. Balla Gaye dem na ci làmb ba plafonné, jël na raay yëpp yi ñuy wax ci làmb yëpp, jël na ko. Léegi nag Siteu mooy il est temps mu génnee li nekk ci moom, li nekk ci moom bi fa Yaxya Jóob te Yékini tolloo daf ko wane ci làmb.
Petit Fallou nee na Balla li muy préparé mi ngi Sénégal. Fallou, Petit Fallou, suñu Fallou.
Mooy combat la daal, combat la daal abo, combat la boo xamante ne ni abo ñaan dina ci am, lépp dina ci am, mais combat la bu doy waar abo. Combat la boo xamante ni abo étincelle yi dina tàkk, étincelle yi dina tàkk ci combat bi abo.
Bu pare combat bi coow li bareegul sax.
Non abo, xam nga li ci doy waar, li ci doy waar mooy abo, ban champion séeréer moo nekk ci kaw ku dul Siteu? Amul.
Moo fi ne.
Champion séeréer si ñu ngi ñëw, mais yegg seeguñ fi Siteu yegg si làmb. Mais abo, ñaata champion séeréer ñoo nekkoon ci làmb? Ana sunu ana ndem si yàlla si Malick Nguéniène, ndem si yàlla si Seexu Jéen.
Yàlla ko yàlla yërëm, sama grand, sama xarit.
Ah, Antoine Bakhoum le grand champion, champion yooyu noonu. Ah, Mama Lamine Sarr mu mag ma, champion yooyu noonu na nekkoon ci làmb.
Laay ndeysaan.
Faye, champion yooyu noonu ah. Mais nag Yaxya Jóob Yékini moo ko réussir ak Manga 2. Lan moo tax Siteu du ko waru koo mën a réussir ci làmb?
Ba pare combat capital la boobu.